Ñoom ñëpp dañ leen dajale ngoonu benn ngoon 24 mars 2024, yenu ba ci kaw, dóor ci suuf. Ñu ne non, lii kat ab arbitre, lii kat c'est pas normal, ñun kat dañoo juumoon nangam nangam, xaaral ñu préparé waat. Ñu dajale waat leen beneen tàkkusaan muy 17 octobre 2024, yenu ba ca kaw, dóor ci suuf, toog seen kaw. Ba léegi ñu ngi seen kaw, wàcc guñu. Sa waay, bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee te nga jox ma kaddu gi, yow ma wax yow Aïssatou Diop Fall.
Yow ba ko jëlee ko nii war a jël nga ko.
Kon continuer.
Waaw, dama li may jël Li may jël mooy père dafa wax sànq ci
Ma ñëw àggale.
Kon Fall yaay tëj.
révolution bi.
Waaw, yow yaa tëj après nga Moussa nga
Révolution bi. Man may leen ma rek ma wax li ma bëgg wax, après mu mun naa bañ a wax.
Déedéet, mais nag bu Déedéet, déet, temps.
Non, fa ma wax li ma bëgg wax. Père dafa wax sànq ci révolution bi.
5 minutes ma
Man d'accord ma moom foofu. Ñi ñuy wooyee détenu politique dafa am détenu politique lu am ci réew mi la. Amoon na ci réew mi. Tey jii mënuñoo jàpp ñi nga xamante ni dañoo defoon la révolution en 2011. Ñu ne ñooñu c'est des héros. Ñi def révolution en 2024, en 2021. Ñu ne ñooñu c'est des héros. Man loolu du ma ko d'accord te du ma ko mos a d'accord. Sénégal ne Sénégal yi dañoo mën a mos a manifester. En 62 dañoo manifester. En 93 dañoo manifester, 88 dañoo manifester, 96 dañoo manifester. 2011 dañoo manifester. Te bu Diomaye ak Sonko defee lu ñu war te def, Sénégalais yi danañ manifester waat. Les Sénégalais sont réfractaires à ce que ñu leen di jaay doole. Lii mooy dëgg. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, bés bu ñu defee li Macky Sall defoon, ñu gis lu raw li Macky Sall gisoon. Man Samuel maa ko wax et j'assume entièrement la responsabilité. Tey jii dañoo war a nangu ne y a pas d'effet sans cause. Lépp loo gis dafa am lu ko waral. Lan moo tax tey jii jeunes yooyu taxaw jàmmaarloog police ak gendarmerie? C'est parce que dañu leen doon noot, c'est parce que dafa am benn buur bu fi nekk bu fee toog ba ilaa yawm diini, ñu ne ko duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ñu jàkkaarloog moom. Lii moo am tey. Bu ko Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko bëggoon def, sénégalais yi jàkkaarloog ñoom. Lii moo am tey jii. Mooy lan? Mu ne l'État doit créer des conditions parce que jeunes yi waruñu leen a bàyyi ñuy nekk ci ay Jakarta ak yooyu. Mais qu'est-ce qu'on a fait? Li ñu njëkk a def mooy suñu ressources yi, ñu ne benn ressource dootuñu ko exporter, dañ koy transformer fii ci Sénégal. Tey jii nga gis ñu ne Matam dañ fay créer benn industrie boo xam ne phosphate day générer plus de 10 000 emplois. Mais loolu bu ñu ko fa defee, est-ce que nit dana jógee ci Kanel ñëw na day siire daal Dakar ba pare boole ko université boo xamante day jàngale ci industrie chimique? Tey jii loolu mooy li nga xamante ni ñun politique bu ñu opté. Tey jii li nga xamante ni mooy ñu ne rupture amour, ñu fekkoon Sonacos cinq usines yëpp tëj, ñu ibbi yëpp, jënd presque plus de 250 000 tonnes Sonacos di koy transformé diw ñu nal kenn xamul la ko Séné kañ la ko Sénégalais yi gëj a gis. Sénégalais yaa ngi koy gis. Tey jii Tabaski, Màggal Touba daaw jëkk, gis nañ fi saako pomme de terre ak saako soble di jar 50 000 biir Touba. Tey saako pomme de terre mu ngi jar 4000 francs wala 3500, saako soble la même chose. Soble bi man keroog dama génn sama kër gis 508 bu yeb soble ba mu fees, ñu koy jaay kilo 300. Loolu bu dul rupture, lan mooy rupture? Ñii lan lañ fi daan def? Ñëw jël suñu xaalis di ko pasar pasare. Tey jii li nga xamante ni tey jii wax nañ ko ci Wax nañ ko ci investissement yi.
Su paree rek jëlal.
Tey jii ñu ne Sénégal investissement yi dañ koo daw. Plus de 2 milliards, 2000 milliards de financement mi ngi taxaw APEX di xaar pour ñu jox leen agrément pour ñu investir biir Sénégal. Tey jii kenn xalaatul woon ne Sénégal dana dem un an yoo xamante ni FMI du ko financé, Banque mondiale du ko financé, ñuy continuer di fay salaire yi, dëkk bi di dox normalement. Loolu jaaraamaa Diomaye ak Sonko, jaaraamaa rupture bi nga xamante ni dañ koo woote pour que tey jii lépp luy réew mi moom ñu delloo ko waa réew mi. Xaalis bi ñu doon jël pasar pasaree, ñu dul woon fay impôt, ñëpp di fay bañ mën a fay suñuy fonctionnaire, mën a doxal dëkk bi te dépendre ci FMI, dépendre ci Banque mondiale. Au contraire, actuellement ni FMI ak Banque mondiale ñooy daw suñu kaw. Loolu bu dul rupture, lan mooy rupture? Tey jii li nga xamante ni Dialogue bi.
mooy dialogue bi après.
Dialogue bi, kii dafay wax di wax ci dialogue bi te xamul tamit référence yi. Dialogue bi dañ ne président def ne lii ñu bëgg a def dafa nekk ay opposition. Boo gisee ñun la moo ñu utale ak ñi fi nekk. Ñi fi doon ne, ñi fi doon nekk, li ñu daan campagne. Buñ ñëwee dañuy da leen affaire bi après du retourner arrangé. Ba duñ ko doxal. Tey jii ministre de l'Intérieur boo xamante ni dafa neutre, Macky Sall ñaata yoon la ko kaas? Ba mu ñëwee dafa dañ bañ ko ne dindil Aly Ngouille Ndiaye, daf ne maa bañ, duma ko def. Ñun lan la ñu def? Li nga xamante ni opposition bi da ko doon kaas, li nga xamante ni nit ñi Sénégal yi dañ ko doon kaas, moom la leen lañ ko teg ci table yi, ñu waxtaanee ko pour que ñu defar benn ligne politique boo xamante ni kenn dootu fi nekk naan seeka wala c'est-à-dire mooy lan. Tey jii Bulletin unique, depuis man ba ma juddoo ba tey maa ngi dégg Sénégal opposition di xeex bulletin unique. Ñu ne bulletin unique boobu nañ ko jël teg ko ci kaw table ji, parce que impression yi dañuy coûter presque ay 8 milliards. Mooy bulletin yi bëri yi. Ñu ne nañ ko jël pour sakkanal 8 milliards yooyu noonu, ñu def bulletin unique. Bulletin unique mooy lan? Mooy candidat yëpp dañuy jël def ko ci benn bulletin. Boo ñëwee yow da ngay cocher candidat bi nga bëgg nga def ko. Loolu mooy bulletin unique. Danañu sakkanal xaalis bi réew mi, 7 milliards wala 8 milliards yoo xam ne day duggaat ci gafaga réew mi. Ñu ne lan la ñuy dialogue? Ñu ne tey jii li nga xamante ni mooy parrainage bi, dañ ko doon jël, kuñ bëgg mu jàll mu jàll, kuñ bëggul mu jàll du jàll. Ñu ne loolu nañ ko teg ci table ji, waxtaanee ko ba bu ëllëgee Latir mii nga xamante ni tey jii góorgóorlu la, yor parti politique am, bu bëggee dem élection, dem aux élections, sénégalais yi bu ñu ko booloo votel ko. Lii la ñu woote ci dialogue bi. Ñu ne lan? Ñu ne détenu yi nga xamante ni dañuy nekk ci biir kaso yi te jugé guñ leen, tëj leen, nañ leen xool nan la ñuy def, comme ñu ngi dese seen droit ba tey, ñu xool nan la ñuy def ba defaral leen ay bureau de vote ci foofu noonu nga xam ne mooy kaso yi, pour ñu mun a voter. Ñu ne lan la ñu woote ci dialogue bi? Ñu ne tey jii jour des libertés bi nga xamante ni tey jii ñëpp dañ ko doon kaas ne dañ ko war a taxawal, ñu ne nañ ñëw waxtaanee ko ba xool nan la ñuy def ba taxawal juge des libertés boobu nga xamante ni tey jii prison day nekk exception bi, liberté nekk règle bi. Ñu ne loolu nañu ñëw ñu waxtaanee ko. Ñu ne lan? Ñu ne haute cour de justice.
Gaaw daaneel.
Damay wax wax ju leer nañ lay wax. Tey jii ñu ne lan? Ñu ne dialogue bi lan la ñu woote?
Wax ñu leen ci yow.
Ñu ne
Waaye ñun kay soriwoo ku ñuy saaga fi mu ne nii. Ñun ñii toog.
Conseil constitutionnel bi nga xam ne ñu ko doon def baaraam tuuma.
Ci yow la
30 secondes.
Ñu ne dañoo def cour constitutionnel boo xamante nii dañoo ñëpp Sénégal yëpp tey dañ coo d'accord ne
Ay, ñun nañ la muñal ba nga pare rek, ba pare nag.
Tey jii ñu ne nañ ñu waxtaanee, xool nan la ñuy def ba am cour constitutionnel boobu noonu.
Bu la neexee sax.
Ñu ne tey jii lan la ñu woote ci dialogue bi? Ñu ne sénégalais bi nga xamante ni bu amoon 18 ans ñëw di bindu, Macky Sall ne ko dañ lay defalal non votant, parce que jàppoon na ne ndaw ñi ànduñu ak ñoom, muy xañ nit ñi seen liberté de vote. Ñu leen di defal ay non votant. Tey bëri na ay sénégalais yoo xam ne seen carte d'identité yi boo ko tourné non votant moo ci ne. Ñu ne nañ ñëw fexe ba dindi loolu, ku am 18 ans ñu dugal la directement ci fichier électoral bi pour nga mun a voter. Ñu ne lan lañ woote ci dialogue bi? Ñu ne tey jii politique bi nga xamante ni tey jii nañ ko bëgg définir suñu réew, lañ bëgg ñu waxtaanee ko, teg ko une bonne fois pour toutes, loo xamante ni arrangé na gouvernement bi. Bu fekkee ne de opposition bi d'accord ci, ñu dindi ko. Bu fekkee ne gouvernement bi d'accord nañ opposition bi, li nga xamante ni moom moo leen arrangé pour ñu def ko ci dialogue bi, ñu def ko ci, mu nekk consensus boo xamante ni Sénégal yëpp lay arrangé. Lii la ñu woote. Boo pare comme bu ñu fi nekk di jéem a gëlëmal nit ñi naan ay nii naa problème politique amu fi, crise politique amu fi. Tey jii lii am mooy dañoo bëgg a def ay réforme. Réforme yooyu noonu, président de la République ne du ma ko def sans mon peuple, damay woo peuple bi yëpp ñu ñëw joxe seen suggestion, ñu àndandoo defandoo ko, bu xam ne bu ëllëgee.
Moussa, jëlal.
Léegi nag ñi nga xam ne demuñu, ku gedd nag sa yaay aye bu yàkkee may la xooñ. Pape Djibril Fall mënut a tere ñu dialogue. Barthélémy Dias mënut a tere ñu dialogue. Sonko, Bamba Bougane Gueye mënut a tere ñu dialogue. Dañuy dialogue par force. Te liñ ku dem ak ku demul, lépp luñ fa tëral dana la engagé.
D'accord Samuel. Alors Moussa, jëlal.
Alors merci.
Rapidement, 5 minutes, émission bi jeex na.
Gis nga Samuel. Samuel, détrompez-vous. Gis nga position bi nga nekkee nii, il y a 12 ans position boobu laa nekkee woon. Sama bopp nga may fàttali quoi. Sama il y a 12 ans laa la wax de. C'est-à-dire ni ngay gisee ni mbir yi, c'est pas aussi simple que ça. Je comprends nag. Da ngay défendre pour défendre. Quel que soit lu ñu def, quel que soit alpha, da ngay défendre pour défendre. Bi ci njëkk mooy pour sa gars yi gis la. Yaa ngi comprendre? Xam nga fi may waxee. Beneen bi, da ngay défendre parce que, c'est-à-dire même boo gisee li nga xamante ne